Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Fërërëri ndax damay fërërëri ndax damaa kontaan, damay fërërëri ndax damaa kontaan. Da ngaa fekk sama góom bu doon metti nga fajal ma ko ba mu wér.
Sa góom boobu nag góomu robaale la.
Góomu robaale boobu dama la koo ñaan ngir Yàlla jëmmi Serigne Saliou Mbacké, booy ñëw sa ñaari peel yi nga wax na nga ko ëndaale. Barke Serigne Sall dinaa la ci
Dinaa la jël benn jox la benn. Du ma ko sax jox arbitre yow laa ko.
Barke Serigne Saliou Mbacké, boo ko indee dinaa gas benn ba mu yegg suul la ci, damm la ci, damm ko sànni, jëlaat beneen bi gas ba mu yegg suul ci Eumeu Sène, damm ko sànni.
Yow balaa ma lay suul dama lay soccoo ba pare. Yow xam nga ne maa la mën.
Xam nga maa ngi lay dégg nga naan damay socc, dégg may déglu. Xam nga maa ngi lay déglu nga naan damay soccoo Bombardier ba pare doo ko wax waxi Balla Gaye.
Waaw. Da nga koo bañ.
Dama ne woon Balla Gaye dama koo bañ ba tëdd sa naaj ba. Xam nga ni man dama ne woon comme
Non, yow déglu ma rek, déglu ma, dañuy waxtaan. Yow daan suul rek laa la deful. Daan suul.
Pape Sarr. Pape Sarr.
Ah, léegi la yow la fi mu toll diggante ak Eumeu Sène ak Balla Gaye lan nga ci war a teg?
Waaw, ngir Yàlla jëmmi Serigne Sall, xam nga man booy wax dama lay déglu, su may wax damaa bëgg nga déglu ma, su may wax damaa bëgg nga déglu ma, waxtaan wala moo neex il faut ñuy dégluwante ndax ñiy seetaan.
Yow waaw, yow bul ma jaxase ak ñi may seetaan de. Yow yaa indi sa tërërër ñëw, bul ma jaxase ak ñi may seetaan de. Yow yaa ñëw ak say yuuxu.
Waa léegi déglu naa la, waxal, yow laay déglu. Waa léegi yow laay déglu, waxal ba pare, boo paree nga wax ma.
Say yuuxu damay indi sama yuuxu rek.
Waa léegi yow laay déglu, waxal, yow laay déglu.
Kay mun naa la soo neexalee ma fekk ma seen match nul ak Balla Gaye, match nul.
Dama lay wax, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg.
Sène laa, Balla Gaye laa. Combat bi laa la, combat bi.
Waaw.
Dama la koy teel a wax, jàppal date bi tey le 2, le 2. Ah. Eumeu Sène, Balla Gaye dina ko def noo xam ne xoolal ba mu juddoo ci non Pape Sarr, da ngaa fekk góom bi xasan ci man. Pape Sarr, nga fajal ma ko ba mu wér. Barke Serigne Saliou Mbacké, dama lay ñaanal sa dibiteeri bi yàlla na nekk dibiteeri yi gën a dox ci biir Ndakaaru Njaay, mu ay dibiteeri topp ci.
Barke Seydina Mohamed, gis nga góom boobu nga jàpp, waxuma picc, jàppal ni góomu robaale la.
Barke Serigne Touba Mbacke, góomu robaale bi, barke Serigne Salim Mbacke mooy góom bi wér. Man instant yi sama carrière man yéen a ko taasaloon. Te loolu ñun dañ koo xam ñun sama carrière man yéen a ko taasaloon, yéen a ko taasaloon.
Gis nga bës lii rek laa doon bañ ci combat bi. Barke Rasulullah.
Sama carrière yéen a ko taasaloon, man yéen a taasal sama carrière. Barke Serigne Touba Mbacke, xoolal.
Déglu ma, xanaa amu leen Bombardier ak Boy Niang.
Ñun taluma Bombardier, taluma Boy Niang, taluma Gris Bordeaux. Man Eumeu Sène laa tal, Eumeu Sène moo ma ñor. Eumeu Sène moo ma tere nelaw.
Eumeu Sène rek moo la daan.
Mais dafa maa metti.
Ah, xam nga ban moo la war a métti nag? Ki nangu ci yow roi des arènes, man nanguma ci yow roi des arènes.
Man roi des arènes intéressé wu ma ci Bombardier. Bombardier ki ko daan dama ko daan trois fois. Bombardier ki
Kan nga ko daan? Kan moo ko daan trop kan?
Bombardier Yékini mi ko daan trois fois, damaa daan Yékini.
Man mii daan Bombardier te xale yi, man mii daan Bombardier te xale yi kenn daanu gu ko si nag. Kon loo may def?
Xale yi kenn, xam nga ni da nga ni xale yi kenn daanagu ci.
Waaw.
Mais man da ngaa da man da nga maa def loo xam ne man instant yi man munu su ma man lii su ma ko deewaalee du ma tàlli man. Deewaale dee ba dund ba dee te daanu ma boobu Eumeu Sène, man su ma dee man du ma tàlli Pape Sarr. Xanaa xamoo loolu yow.
Combat bi boo demee xool, est-ce que du doon 3-0? Est-ce que yéen supporter
Moo doon
Bës.
Bës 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 bu ma merloo bës nga ama 3-0, bul bëgg lu neex Pape Sarr nga taxaw finalement ay 3-0 bës. Yow bala maa dégg nga bëgg lu neex Pape Sarr, yow sama gaañ nga mais da ngay génn gam quoi.
Mais question laay posé, aw ma droit posé question. Bu ngeen ci demee xool, est-ce que du doon 3-0?
Eh déedéet déedéet, demeewul noonu de, bëggul lu ma neex de. Billaay wallaay day posé wala billaay wallaay bës. Billaay nim la jàppee la ma jàppee.
Non bës bës bu la jàppee woon ni ma jàppee du taxaw final combat bi su ngeen ci demee est-ce que du doon 3-0?
Déedéet déedéet déedéet, déglu ma rek. Yow munoo nangu ne maay favori, nangu woo ko.
Barke Serigne Touba Mbacké, troisième combat bi doo sama dama ne la troisième combat bi waxal Eumeu Sène bu mu def dara lépp maa koy def.
Ah.
Eumeu Sène bu mu def dara lépp maa koy def.
Non, loolu arrangé wu la Modou Anta ci combat bi.
Barke Serigne Salim Mbacké daa la waxtal ni ah Eumeu Sène bu mu def dara lépp maa koy def.
Mais daa def lépp
Eumeu Sène dañ ko
Modou Anta yaa ngi waat rek.
Pape Sarr, combat bi man daf maa jaral man même bu dul Balla Gaye man combat bi man Pape Sarr man moo ma jaral sama bopp man.
Kii bës Modou Anta ban dëkk la nekk?
Mu ngi Maroc.
Ah, Maroc la nekk.
Maroc la nekk.
Combat bi Sénégal laa koy seetaanee de incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Combat bi Genoa laa jëm Italie.
Man jëm ma Italie de, maa ngi dugg Casamance, Bilingara, Fadiouth. Man combat bi.
Ah.
Combat bi lu mu laaj dama koy def.
Modou Anta, Eumeu Sène nan la doon daanee Balla Gaye? Ndax doole la, bëri la, wala gàllaaj la, wala encadrement?
Eumeu Sène lan la doon daanee Balla Gaye? Dama koy wax ci la Balla Gaye dafa maanaam Balla Gaye dafa respecté wul Eumeu Sène. Dama koy wax combat bi ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Salim Mbacké na ko respecté. Xam nga ni bu Eumeu Sène da ni Modou Lo moo ko daan trois fois, Modou Lo moo ko daan deux fois, ñun ñu dikk daan Modou Lo deux fois.
Mais moom mu daan deux fois.
Moom mu daan ma deux fois. Balla Gaye maanaam bu respecté Eumeu Sène, bu respecté Eumeu Sène, barki Serigne Salim Mbacké da koy daan. Dama koy ñaan ngir Yàlla jëmmi Serigne Salim Mbacké na ko respecté.
Bu respecté Balla Gaye, Balla Gaye da koy daan. Modou Lo da koy daan.
Kan si? Kan si?
Modou Lo. Modou Lo bi Balla Gaye daan deux fois, xanaa Modou Lo respecté wu ko.
Modou Lo respecté wul Modou Lo, Modou Lo respecté wul kan?
Balla Gaye.
Modou Lo Balla Gaye da koo mën ëpp ko doole.
Waaw, mu ngi noonu. Eumeu Sène nag Balla Gaye da koo mën ëpp ko doole. Mais bës kii moo neex.
Yow Pasar bu ma yëngal waaye nga am Balla Gaye Eumeu Sène Eumeu Sène nan la ëppee Balla Gaye doole? Lamb ji Balla Gaye ku fi ëpp doole?
Ah, jël bi ko Eumeu Sène, jël bi ko Eumeu Sène daan, ban mbër moo mun a daanee noonu Balla Gaye?
Premier combat ba dama ne wax naa ko bës ni ko ñun affaire jeunesse moo ñu indi.
Ah.
Mais ci affaire jeunesse ci ngeen doon amee ay ndam.
Waaw.
Ci ngeen doon amee ay ndam Modou Anta.
Xoolal Modou, sa mbër ndaanaan kulli fadin la, kenn munu ko. Képp ku ne Balla Gaye du ndaanaan rek da ngaa soxor.
Dëgg la.
Mais billahi wallahi tallahi sa sarax moo yomb ci ñun. Billahi.
Sarax bi lan la?
Mbiskit ak soow seerul.
Oui. Ah. Ndeysaan.
Billahi yaa ngi daal ay fari fara ñun duñu buuse fii. Wóor na Yàlla.
Sarax bi 200 200, miskit 100 francs, soow 100 francs.
Billahi wal doo yaa ngi billahi.
Bës.
So paquet 10 dërëm.
bës. Bës bës, xam nga ni mbikit ak soow daadul Balla Gaye. Barki Serigne Salim Mbacké mbikit ak soow daadul Balla Gaye.
Man de moom laa génnee Balla Eumeu Sène daan ko, man de moom laa génnee, xaw ma nag.
Barke Serigne Salim Pape Sarr.
Xëy na sarax boobu la Man de
Yàlla la tiim, Yàlla la tiim Pape Sarr ak sa tibiteeri bi Yàlla bu mu avancé mètre. Xam nga ni sa mbikit ak soow daadul Balla Gaye.
Mbiskit ak soow de man laa génnee, xaw ma lu Eumeu Sène génnee, mais man li ma génnee laa jàpp ne moo daan Balla Gaye.
Am na ku ma ne ak cinq man.
Mais man gis nga bi ñu xoolee démb combat bi bës. Bi ma demee woote ñu xool combat bi. Ah. Dañ na ma kii 100 dalasi rek nañu génne saraxu 100 dalasi xaalisu Gàmbi 100 bi suñu 200.
Dalasi Modou Anta 1000 francs, 1000 francs mooy 100 dalasi.
Man sam man bi ma woowee sama waa ji lan la ma wax?
Wala
Ñetti dërëm, ñetti dërëm, ñetti dërëm, ñetti dërëm la ma wax, ñetti dërëm.
Mais est-ce que Balla Gaye consulté na la yow? Balla Gaye consulté wu la de.
Balla Gaye consulté ma? Balla Gaye chaque jour ñuy dégg te nga ni Balla Gaye consulté ma. Li may waxatee ngi nii, Balla Gaye keroog man ak moom dañoo xuloo sax.
Hein?
Dama ko wax, dama ni ko Balla, man maa ngi numéro Balla, ma ni ko Sa Thiès waru woon a jël Moussa Ndoye.
Hein?
Ma dal ci kawam. Mu ni ma affaire bi du ci man, ci saala.
Waa léegi.
Xam nga Pape Sarr, maa ngi ko dégg mu guy gi maa ngi koy ñaan. Eumeu Sène maa ngi koy ñaan na jël guy gi. Pape Sarr la mu waroon a wax ko, dafa waroon a Eumeu Sène maa ngi koy ñaan mu jël Sa Thiès.
Boobu nga jàpp ni mooy combat bi.
Ñi ci laaj bi sax xam ne loolay combat bi.
Eumeu Sène dese na ci làmb, Eumeu Sène dese na plus de 5 ans, 6 ans ci làmb. Eumeu Sène.
Mais dama koo ñaan, xam nga dafa Pape Sarr li mu wax tey damaa kontaan ci moom. Gars yi ni ngi koy yóbbu voir rek yëpp, mais barke Serigne Sall damaa kontaan ci moom. Mais guy gi tamit bu mu bëgg lu bu mu bëgg bu mu bëgg.
Est-ce que tamit affaire bi du cadeau empoisonné pour Eumeu Sène? Est-ce que gars yi bàyyiwuñu Pape Sarr? Est-ce que gars yi bàyyiwuñu ba xam ni Eumeu Sène a ngi jeexal, ñu jox ko Balla pour Balla defal ko bagage ci?
Xam nga lii lay bañ, ñu daan ko fii, ñu daan ko fii, nga ñu naan daf dañoo bàyyi ba mu jeexal ñu ko mu koy doog a daan ak yooyu ba xam nga bës yow maanaam yow li may waxatee nii sa parparoo gi ngay bàyyi.
Ba leen di ci xew ñu ci indi lay. Man Pape Sarr maa wax lii, Eumeu Sène mu ngi tollu instant ci digg ndëndam, ci digg dooleem.
Très bien.
Waaw, mais est-ce que tamit Eumeu Sène bu toll ci diggu dooleem bi mën na attan Balla Gaye? Parce que Balla Gaye mii du caaxaan, Balla Gaye mii muy dem INSEP la, Balla Gaye muy defaru la, Balla Gaye mu nekk itam ci digg ndëndam la. Parce que xam nga digg ndënd yenn saa yi du doon kese, yenn saa yi maturité da ciy bokk, mooy nga doole ak sa xel. Donc Balla Gaye mi war a bëri ak Eumeu Sène ak Balla Gaye yi jàll, parce que Balla Gaye bi dafa am hygiène de vie, am entraînement bu baax, am staff bu baax, am xaalis pour yëpp. Donc Balla Gaye bii bokk Balla Gaye bu njëkk ba de, bii du ngaaka de, bii nante la de, Pape Sarr.
Xam nga Eumeu combat aw kii ba bës bii yoon ñaar yëpp laay boole. Man maa ne ko booleel ñaar yëpp, bërikat beeg mbër bi, te indaale sa sarax rek, sa paquetu mbiskit ak sa soow. Billaay na dem fu ko neex, man sarax boobu rek laay génne. Billaay.
Man de ñetti dërëm, ñetti dërëm. Premier combat ba damaa génne woon sama ñaari, mais troisième combat bi ñetti dërëm.
Barki Seydina Muhammad, xoolal yow Modou Anta, yow yaa gën a xam ne ñetti dërëm yooyu ngay wax, yow yaa gën a xam ni.
Waaw.
Yow yaa gën a xam ni Balla Gaye instant yii nii kese yiñ ko fay ci ñetti combat yëpp mun na ko ci def ci Eumeu Sène. Yow yaa gën a xam loolu ngay wax ñetti dërëm.
Dama lay wax ni la man loolu sax bu manqué sax man dama ko ciy def, ndax yéen ngeen daanaat ma, yéen da ngeen yàq sama carrière.
Waa léegi bu la Boy Niang daanee nag?
Boy Niang na ma daan bëgg naa, Gris Bordeaux na ma daan bëgg naa, Bombardier na ma daan bëgg naa, waaye Bombardier Eumeu Sène daan ma waaye yow bu passé dama la ko ci laaj bi, Eumeu Sène bu daanee bu Balla Gaye ma bàyyi Balla Gaye àdduna ak àllaaxira.
Bu ngeen tasee àllaaxira nag?
Bu ma rombee, bu ma nuyu, bu ma ko xool, bu ma xool.
I déet waay.
Billahi wallahi wa taala.
Yow yaa ngi gën a yokk Balla Gaye pression, barki Yàlla.
Non, yokku ma ko pression parce que ñun combat bi dañ ko topp, dañ déglu mu passage comme combat bi dañ ko topp ay ati at.
Ndeysaan.
Bilaay.
Combat bi ñun xam nga ñun yàgg nañ koo topp ñun. Man fu ma toog ci live bi dama naan ba Eumeu ba Balla Gaye ku mu mën a bëreel ku du Eumeu Sène man bëgguma.
Ah kon man yow war nga maa gërëm de.
Man moo tax man la gars yi li ñu lay wax yëpp man déggu la ma wax, moo tax man la maa ngi lay sant di la gërëm. Di la ñaanal sa restaurant bi yàlla na ci ay restaurant.
Man mënuñu ma wax dara.
Man dama lay sant di la gërëm.
Mais kon.
Amiin amiin.
Kon leen dalal Pape Sarr ak wax dëgg Yàlla ay neexal bi ngeen
Ko combat bi Modou Anta.
Caaxaan.
Waaw.
Billaay wallaay tallaay, sa paasu Maroc nga bës kii paasu Maroc am la.
Barke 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 Serigne.
Waaw.
Parce que jour combat bi yow, jour combat bi man Pape yow man ak yow il faut ñu ñëw Sénégal ñu def plateau spécial Lutte TV yow man ak yow.
Non, yow man ak yow ñooy bokk loose, man du ma dem, mais man ak yow dinaa la wër ba foo toog ma fekk la fa.
Am na solo.
Pape Sarr, ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa defal loolu, man ak yow dañoo war a.
Non, loolu moom doo par des na si yow.
Kontaan.
Barki Yàlla.
Serigne Touba des na si yow. Combat bi kay sa waay ñooy bokk loos, bokk fi ñu toog, nañ toog, man maa lay daggal billet sax, man maa lay daggal billet ñu toog sax.
Yow ba tey gëmoo ni 3-0 la.
Munoo ko gëm.
Du ma ko gëm te du ma ko mës a gëm. Deux deux yi day mat.
Am na solo. Am na solo. Kontaan naa Pape Sarr.
Pare naa.
Kontaan naa Pape Sarr, incha Allah. Suba di leen waxtaanee encore journée Rent DKR production, suba di leen def benn live.
Non, man moom du ma dagg billet stade, mais xam naa ni. Xoolal, kaay ma xamal la benn affaire, sa billet Maroc bi dina.
Connexion yaa ngi tëb, connexion yaa ngi.
Pape Sarr, remontable bu garaaw laa lay def.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di wax ni suba incha Allah dinañ jël vers 17 heures 18 heures incha Allahu rabbi, dinañ def benn live pour Rent DKR production, waxtaanee journée bu neex boobu nga xamante ni tëgg nañ ko diggante Nékorel Marley ak ay combat yu am solo yoo xamante ni topp na ci. Suba incha Allah dinañ ci def benn live 30 minutes, jox ci amateurs yi kaddu, parce que dañ ko commencé woon keroog mu neex lool, kaddu yu jib, waaye nag dañ ko gàttaloon, am ñeneen ñu bëri ñu bëroon dugg commenté ci bés boo nga xamante ne mu ngi xew le 25 juillet. Vraiment ñëpp di ko xaar, askan bi yëpp di ko xaar, combat boo xamante ne la gala bu neex a neex la, 10 grands combats la waa Rent DKR production tëgg. Kon di ay di leen jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah suba, di leen dig daje suba incha Allahu rabbi ci live bi vers 17 heures 18 heures incha Allah, ñu am benn live bu neex, joxaat leen rendez-vous samedi incha Allah. Tumaani Sow, Sow pour le Ardo, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ah Sow, del tëdd, del nelaw guddi, nekk France ba 2 heures du matin, 4 heures, 5 heures yaa ngi ci live bi. Sow pour le Ardo sama xarit, del nelaw guddi. Gars yi jàmm xewul. Modou Anta, looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ndam ci ko Eumeu Sène rek. Loolu rek lay ñaan Yàlla kay, loolu rek, ndam ci ko Eumeu Sène rek.
Teyu ma ko tuuti, ma ne bi nga ne di ñaan Yàlla tuuti, ma ne amin te teyu ma ko.
Yi la ko wax loo sax xamoo ko.
Gars yi jàmm xewul incha Allah, à demain, ci lay gën a bég, jaajëf.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang, fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.